Dafay tëddee xale jigéen ñi wala ci doxaan rek la yam?
Am na koo xam ne dafa sekkoon ak moom, mais yooyu yëpp vidéo yi dama ko fekk ci téléphone am, parce que yor na trois téléphones.
Dafa sekk xale bu jigéen bi ba pare filmer laalante bi.
Waa, loxoom bi la jëloon di ko dugal ci taatami et tout, dem filmer lool nag, dem denc ko ci téléphone am, am fu mu ko denc ci téléphone am. Mais dafa yor trois téléphones, comme xam nga. Trois téléphones yi dafa am boo xamante ni dafa daan bàyyi ci saagam. Mais nag un jour dañu tëdd ba ay 3 heures yooyu noonu, ba ma xam ne nelaw na. Après man ma jël téléphone boobu, ma doon vérifier, si laa gisee nag vidéo yooyu noonu yëpp, comme xam nga. Bessie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Dama amoon benn problème, bëggoon nga conseil ma ci. Xam nga man sama jëkkër nekk fi, dafa tukki. Mais dafa commencé woon sonal ma diggante bi mu demee, di ma fiire et tout, affaire yooyu yëpp. Léegi nag un jour fan yii si ginnaaw mu proposé ma ne ma naa partagé sama écran WhatsApp. Mais man comprendre moo, après mu expliqué ma, ma partagé ko sama écran. Après mu vérifié, xool fu nekk mu dugg fa. Gisu ci bu sisu dara, comprendre nga.
Waaw.
Léegi bi mu defee loolu, ñu teg si man tam proposé moom, ma bàyyi ba mu xaw a sori tuuti. Man tam mu woo ma, mu proposé ko, mu ne ko partagé ma sa écran, comprendre nga.
Kan ngay wax nii, ma chérie? Parce que début bi dama ko loupé. Kan ngay wax nii, sa jëkkër, sa copain?
Sama jëkkër, sama jëkkër.
Ok, début bi nga ne lan nga def? Danga ko dem mu partager la écran?
Moom moo ma ko njëkk a demandé.
Pour lan?
Maanaam di fiire nit ki, affaire yooyu noonu, comprendre nga.
Ok, dafa fiir ba dox.
ndax nekku fi.
D'accord.
Nekku, waaw, nekku fi moom. Léegi
Dindil haut-parleur bi wala écouteur yi nga def, ma chérie, mu ngi répété. Ah là là.
Dina naa ko, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waa.
Léegi bi ma demandé loolu, man ma def ko, gisul ci sama téléphone dara, tu comprends?
Ok.
Après ñu teg ci une semaine, man tam ma demandé ko la même chose.
Ok.
Léegi bi mu defee loolu, après man may vérifier ci WhatsApp am. Après ma gis ñaari filles yoo xamante ni, xam nga, kenn ku ne bokk ak moroomam. Nekk te da doon nekk ak, da doon génn ak ñooñu, ñooñu ñu ngi fii, mais moom mi ngi fi mu nekk. Ñooñu envoyé ko seen ay vidéo, ñuy fi def lu nekk, envoyé ko. Nag mi nekkoon.
Vidéo Tuunu neen, ma chérie, waxal olof.
Vidéo tourné neen, comprendre nga.
Waaw.
Léegi ma gis loolu, après ma vérifié waat, gisaat beneen gel boo xamante ni fi mu nekk la nekk. Léegi mu nekk ak kooku, ma gis seen message, rendez-vous yi ñu joxante.
Bu leen like de, yéen bu leen tapoter rek. Xoolal ma ñii moom.
Léegi
Yéen bu leen like, une minute de silence moom nu ngeen def tey ma may leen ko, bu leen like de. Ñëwal, ma chérie.
Léegi ma gis loolu yëpp, fekk ne moom avant bi muy nekk fii danaan def geste yooyu, mais di doxaan et tout, mais de boo waxee mu naan baal ma, tey ma ko affaire yoo.
Laa dégg ndigal, waaw.
Maa ngi ñëw, damay wuy téléphone, dem leen. Yaa ngi dégg? Après nag bi mu defee loolu, ma gis gel bi. Léegi nag ma demandé ko, ma ne ko yow génneel ma wuy téléphone. Léegi nag ma demandé ko, ma ne ko yow gel bi lan nga sekk ak moom? Mu ne ma waaw, dañ doon génn, mais sekkuma moom dara, genre flirté dong la sekk ak moom. Yaa ngi dégg? Fekk nag avant yi ma daan teg et tout yooyu metti woon na ma, mënuma ko woon supporter. Ma dem ba en fait su may wax ak moom, en lay gën a ressentir que amour. Léegi ba l'autre jour ma demandé ko divorce ba ñibbi suñu kër. Mu woo ñëpp, ku nekk mu ne pour mu ñëw wax ak man et tout, mais man dama dem ba sentir tuma amoon na le fait que souffrance yi ma doon teg yooyu noonu yëpp dem ba jàpp sama xol bi. Le fait que maa ngi ko doon ignorer si yi muy def nii yëpp, ma gis ko, mais le fait que mu dem ba promettre nit ki nga tukki, mu nekk ak yow bi mu nakkaree mu neex nga tukki, dem ba foofu nga dundee ko keneen. Nga tu te permets nga naan nit ki flirté donc laa sekk ak moom, alors que kooku dafa bàyyi ñëpp ndax yow. Man nag dama demandé divorce ba ñibbi si, ñëw toog, maa ngi ni suñu kër. Léegi ma décidé, ma ne naa la woo ba xam man li ma def c'est normal, parce que fi ñu toll nii moom ressentir tuma benn amour, en laa gën a ressentir que amour.
Ma chérie.
Waaw.
Da nga tas actuellement wala da nga dem toog seen kër nii rek di yaataa yu?
Demandé naa divorce, maa ngi suñ kër, mais moom mayaguma ko.
Ma chérie, yàgg nga ma seetaan.
Yàgg naa la seetaan kay.
Kon yàgg nga dégg ma naan leen bàyyi leen di dem, xanaa góor di la dóor nga dem pour mu may la après sa baat. Mais à part loolu, bàyyi leen di génn seen kër yi ba pare di ñaan baat. Déjà fu mu ne nii, abandon de domicile nga def, c'est pas bon pour toi. Lii il faut ngeen bàyyi ko, génn kër gi ba pare dóoruñu la, saagawuñu la. Buñ la doon saaga sax, toogal, baat bi na la topp, na la baat bi topp. Waaye da ngeen di def lii, da ngeen koy yombale yéen yi, yéen a yar góor ñi ci yëfu doomaraam yi. Ñoom ñuy def seen yëfu doomaraam yi, góor ñi, yéen a leen ci yar. Parce que yow da ngay génn kër gi, nga dem toog sa kër yaay ak sa kër papa. Léegi nooy def? Toog foofu di ko woo téléphone, di ko kar-karee, mel ni bu ma la ko waxati, mel ni comme si dalaa ameel xaalis. May ma sama baat, may ma sama baat, mu dëgg ci baat bi. Ndax doful, xam na ne xel ne bu la mayul sa baat di nga toog diir boo xamante ne yow doo sëy. Moom nag entre temps yow libéré nga place bi, yow may nga ko fu mu ne nii, may nga ko espace pour mu mën a takk sa morom, ñëw takk ko ci kër gi di yaataa yumbe te téye sa baat nag ne du la ko may. Léegi tu vas faire comment? Yow yaa ci sonn di yéeg tribunal di wàcc, ñu lay laaj ay papier yu dul papier dëmm. Fu ne nga dugg fa di laaj ndax sëy bi tas na, fu ne nga dugg fa di ñaan baat, fu ne nga dugg fa di clamer. Te yow boo toogoon sa kër googu noonu, nga won ko ne sëy bi pare naa ci, nii ngay def, pare naa ci sëy bi, togguma, yàquma, joxew ma dara, bëgguma sa dara, mais kër gi duma ko génn, xanaa nga may ma sama baat ma génn. Bu dee góor dëgg nga, danga may may sama baat ma dem sama yoon. Waaye man maa pare ci sëy bi, mais damay dëj sama xott yi nag, toog fa di xaar lu ñëwagul. Waaye yii il faut ngeen bàyyi ko. Jigéen ñu bari ñu ngi seen kër yaay ak seen kër papa yi, ba léegi mayuñu leen seen baat, ba léegi mayuñu leen seen baat. Man loolu góor xalaatu ko ci kaw àdduna. Man ma war a defaraat sama vie. Man bu ma tasee damaa bëgg a duggaat ci mariage. Deewaguma xarit, deewaguma de. Après yow day am après, ak bu ma paree ci yow day am après, day am beneen góor bu ñëwaat xarit. Deew deew deey, xanaa ma màgget ba xubidaas, mënatuma sëy. Waaye après ak yow day am à suivre de, day am keneen ku la remplacer xarit. Luy loolu, yow war ngaa dund, yow dongu góor yaa am droit dund sa avenir. Léegi yow nga dem sa yoon, sa borom kër kii. Léegi comment tu veux faire, ma chérie? Lan nga bëgg ñu wax la ci lii nii?
Man avant may ñëw fii, loolu jour yooyu yëpp loolu laa doon def. Lijjantiwuma ko woon, woowu ma ko, lijjantiwuma ko. Su ma wooyee du ma ko décroché. Il fallait que day woo ñeneen ci kër gi nekk.
Mais boobu ba léegi yaa ngi woon seen kër, ma chérie, loolu laay wax nii.
Non, suñ kër ñëw moom bekk dem laa fi ñëw.
Ba nga ko doon ñaan noonu, yaa ngi woon si këram moom?
Waaw, maa ngi sama kër, waaw, maa ngi fa woon lépp.
Léegi yow situation bi, sa waajur yi luñ ci wax?
Sama mu woo samay papa, woo sama yaay, mais le fait que man ma jàkkaarloog nit yi naan leen daf ma trompé ak beneen jigéen, maanaam ni mu ko mën a expliquer yow mënuma ko wax keneen. Ça me fait mal de le dire. Léegi sama papa nag moom dana ma yow yaa duggoon ci sëy bi, yaa dem ba xool ne am na lu la empêché ba mënatoo si toog et tout. Soo demandé divorce tamit duma si wax dara. Sama yaay aussi pareil, ñoom ñëpp dañu ànd ak man.
Ma chérie, ñaata temps au mariage nga def?
Environ 3 ans.
3 ans de mariage, da nga am doom?
Waaw, am naa doom.
Ñaata?
Doom bu góor. Am na deux ans et demi.
Ok, benn doom. Macha Allah. Sa borom kër, c'est la première fois mu def lii mu def nii?
Non, da ko doon def di ko def, loolu nag moo ma jàppoon.
Dafay tëddee xale jigéen ñi wala ci doxaan rek la yam?
Am na ko xam ne dafa sekkoon ak moom, mais yooyu yëpp vidéo yi dama ko fekk ci téléphone am, parce que yor na trois téléphones.
Dafa sekk xale bu jigéen bi ba pare filmer laalante bi.
Waa, loxoom bi la jëloon di ko dugal ci taatami et tout, dem filmer lool nag, dem denc ko ci téléphone am, am fu mu ko denc ci téléphone am. Mais dafa yor trois téléphones, comme xam nga. Trois téléphones yi dafa am boo xamante ni dafa daan bàyyi ci saagam. Mais nag un jour dañu tëdd ba ay 3 heures yooyu noonu, ba ma xam ne nelaw na. Après man ma jël téléphone boobu, ma doon vérifier, si laa gisee nag vidéo yooyu noonu yëpp, comme xam nga. Mais li may wax nii, fi mu nekk nii, foofu la ko defee. Ma demandé ko, mu ne ma flirté rek laa sekk ak moom.
D'accord, dama bëggoon xam cause bi tax nga dem rek balaa may appuyer ci sa décision bi. Tu as très bien fait, ma chérie. Divorce bi nga bëgg a def nii, dama ci ànd ak yow, pas à 100 % de, à 10 milliards %. Yaa nekk ci dëgg.
Parce que lii lu dul feebar bu bon mënu la koo dugalal ci sa taat yi nii. Ñoom ëllëg ñu yem ci doxaan bi de, respecté la, yem ci doxaan rek, waaye du ñu yem ci ay doomaraam lañ. Du ñu yem ci doxaan de, dañuy doxaan ba pare di tëddee. Dem andil la bépp salte bu ñu jëlee ci jigéen boobu wala jigéen yooyu rek, ñëw dugalal la ko ci sa taat yi, andil la problème yu ëppatalaw yoo xam ne doo xam foo koy waxee. Tu as bien fait nga demander le divorce. Par contre, dem bi nga dem seen kër noonu, ma chérie, du yoon. Delluwaatal sa kër jëkkër. Boo bëggee sa baat, en tout cas. Boo bëggee sa baat du nii de. Fii ngay toog nag, tu as quel âge?
Man may am naa 24 ans.
24 ans. Xanaa ñaan nga Yàlla beneen góor takkaat la, ma chérie. Xale bu ndaw. Xale bu ndaw, demagoo fenn. Kii du la may sa baat de, nii nga toogee nii. Sa jëkkër ji ku soxor la may nirool.
Nan la def, dama ko demandé ba sonn. Moom nag nit yi am na benn xaritam bi may expliqué, nee na dafa jékki-jékki ne ko man dama jékki-jékki changé. Est-ce que du sama xel bi dama ko def si keneen, affaire yooyu noonu, moom loolu la wax.
Te yow moom bu nettalee, yow nga koy nëbbal ay ayibam, moom mu lay wili pande, yow nga koy nëbbal ay ayibam, pour lan la?
Parce que bu magam yi dañoo am ay jabar te bëgguma expliquer loolu, ñoom ñu nettali ko seen ay jabar, ñu may xoolee genre bët yooyu noonu, mais samay parents moom dama leen koy wax.
Yow baax nga de, man de góor gu ma duulal ma duulal la. Sama jëkkër ba ma duulalee dama ko duulal. Yow yi fii ku la duulal nga duulal ko. Boo amul sama kersa dem di ma duulali, du ma am sa kersa pour dem di la duulalil. Fii gat sa gat sa fii nag lañ koy woo waxee nag. Waa ji ba boo saflee rek safle nga. Yéen ma ne waa ji lim ko ñamal, góor musu ko koo ñamal ci kaw suuf. Actuellement ni il a rien à perdre.
Non, moom sax si jëmu boppam tëdd bi daf ne ma bëggatuma seq ak yow dara tànk takkuma la. Man maa ko bëggoon.
Dellu ziar Thiat, Mon bébé, tu vas bien?
Man maa bëggoon tëdd bi, mais loolu la ma sax kii woon, bëgguma seq ak yow dara tànk takkuma la. Bés billaay li ma daan seexa moom bari, li ma daan seexa moom mooy xam nga lan la, bu ma waree tukki wala moom bu waree tukki, ma bëgg mu namm ma, ma jël sa astuce si benn rek may ko loolu.
Te nga nee naa la nga génnee ma ci astuce. Collé, génnee ma ci histoire bi, Collé. Oui.
Ah, dama am si lu ma nekkoon, bëgg nga conseiller ma si. En fait, dama nekk ak benn homme marié. Et tout se passe bien daal. Mi ngi may wan mbëggeel ak lépp, mais ñu ngi si réewu Europe bi.
Loolu ngay wax ndànk.
Waa man ak moom ak jabaram, jabaru tubaabam. Ñu ngi si réewu Europe bi. Man sëy naa ba tas.
Merci Fatou, mon bébé.
Donc tout se passe bien depuis man ba ma sëyee ba tas ba tey, mosuma gis en fait góor gu ñëw nii di ma wan mbëggeelu kase sans dara.
Sans bëgg laa tëddee.
wala Dara. Merci, parce que dafa am tamit nu ma Yàlla bindee. En fait, ku ma gis rek man xemmem ngay njëkk a kii pour foowee ma wala pour dara. Mais juste pour moom sax doxal na lu mat un an et quelque. En fait man maa ko tëddee, maa ko jox sama bopp. Ak yooyu yëpp, ak amour beeg complicité beeg yëpp. Mais daal sama problème mooy heure bu jabar ji moom xam dem na ba xam sax man. Mais heure daal bu découvrir ma bu nu bettee ñuy wax wala dara. En fait, il est obligé ni ma ba dama soxla tuuti temps pour régler situation bi, dañuy arrêté wax ay 20 jours, 2 semaines ak yooyu, après bu régler situation mi ñu wax. Mais affaire yi dafa dem ba diis ci man daal, man bu xawma mënuma tuma muñ. En fait, toog yi di wax, en fait man moom nekk nañ 2 ans, loolu trois fois rek la amagu, mais heure bu amee daf may affecté de trop. Te bu ma siy waxal sama xarit dana ma ah kii bëgg la, sa jabar lay jabaram lay priorité que yow ak yooyu, donc looloo tax may laajte.
Jàmm Problème bi laa comprendre ci boppam, ma chérie. Comprendre naa ne waa ji, voilà, mu ngi génn ak yow, dafa am jabaru tubaab, jox nga ko sa bopp, mais c'est quoi exactement le souci?
Souci bi mooy à chaque fois, comme li ma la wax, bu nu jabaram bettee ñuy wax wala mu gisaat suñuy message ak yooyu, da koy indi problème yu bari. Léegi heure bu ko indilee problème yu bari, danaa ma bii dama soxla temps pour régler situation bi, es bi nii temps.
bi dafa critique, est-ce que mën nañ jël pause ba ma réglé lii? Pas pause sax, ñu bañ a wax ba xelam dal wala yooyu.
Pause kay, ma chérie, loolu pause lañ koy tuddee, waaw.
Ok, pause sans wax.
Ok, ça fait combien de temps ngay génn ak waa ji nii?
Léegi ñu def 2 ans.
Te bu nee pause, à chaque fois pause bi, ça dure combien de temps?
Au minimum 2 semaines, 3 semaines.
Waaw, te bu ñëwaatee, tu fais comme si de rien n'était?
Non, daf may expliquer situation yi, wax ma nit ma wax fi ma mu baalu ni ma en fait ni ma bëgg process bi demee pour ma takk la tamit mu mën la accepter, nii rek laa mën a defee.
Te dara changé wul. Xam nga chaque jour même chose moo leen di jaxase, te saa yu ñëwee même explication yi lay doon, parce que bu dee même problème la, kon même cas yi lay doon, même explication. Ma chérie, je sais pas ba xam sa nobel ci waa ji moo tuuru bay rogalaan, je sais pas ba xam kenn bëggul la, c'est pour cela. Waa ji am na këyit?
Am na kayit kay.
C'est sûr, gis nga këyit yi?
Si, am na kayit.
Lan la am, nationalité wala séjour?
Amagul nationalité.
Ah, ma chérie.
Kii juillet lay kii nationalité.
Lay am wala lay déposer?
Lay déposer.
Aha, gis nga ma chérie, tant que yorul nationalité am, munul mu bu bëggee dem sax du dem. Waa ji daa xam lu mu bëgg de, doful. Waa kii du caat sama rakk. Eh caat, bisu naa la mon bébé. Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Maa lay dégg.
Dama ne waa ji nii, bu dee mën nga xaar, toogal xaar. Duma leen noonu nobu la de, nob na la, nob na la de, yow la gën a nob tubaab bi. Mais problème bi mooy yow doo ko may këyit. Yow am nga këyit?
Si, man nationalité la, fii laa juddoo.
Waaye xam nga du toog ak tubaab bi def ay temps, parce que nationalité dañ lay wax benn, am na benn période déterminée boo xam ne boo marié ak nit ki, période temps boobu il faut nga def ko pour nga mën a déposer nationalité. Léegi tant que période boobu eggul, day ragal peut-être bu divorcé ak kii day doon retour à la case départ, day delluwaat à zéro pour yow nga mën koo mayaat nationalité. Mais ma chérie, moytul doon tëddukaayu ku góor kii nii. Moom actuellement nii il a rien à perdre.
Non, moom sax si jëmu boppam tëdd bi daf ni ma bëggatuma seq ak yow dara tànk takkuma la. Man maa ko
Dellu ziar Thiat, mon bébé, tu vas bien?
Man maa bëggoon tëdd bi, mais loolu la ma sax kii woon, bëgguma seq ak yow dara tànk takkuma la.
Doy na waar, da nga dem ba góor ni la bëggatuma seq ak yow. Ah loolu de diis na de, ma ne ko diis na yow.
Ndax say astuce, say astuce.
yow Ah, ma ne ko ma yéenam. Ah, waaw, ma ne ko waaw, léegi doo, léegi moom du ngeen ne seytaanee ko waral, dañ naan bésee ko waral. Waaw, léegi moom noonu la rek. Léegi moom bés si moom moo fange baay moom. Pourquoi?
Déedéet, waa sa astuce yi laa toppoon ba waa ji ragal ma, waa ji ñemeetu ma.
Kole, yaa ngi ci privé ba?
Maa ngi si privé bi man.
Wuy ma, lan mooy sa TikTok yow? Luy sa TikTok?
Ah déet, bu ma ko joxee fii nag.
Wax ma luy sa, bu yóndee ma ko ma bloqué la léegi yow.
Déet, déet, déet.
Abonnement bi moom bugguma ko parce que duulal yi ngeen may duulal bugguma yi. Ñii dañuy yóbbaate, xoolal yii la ñuy def. Dem naan bésee ma ca dugal keroog kooku lan la ma wax, yaa ma ne ma tas.
Léegi xalaat.
Publiquement, yaa ma ne ma tas. Ma ne ko pardon, ah xarit, déet, nañ delluwaat ginnaaw, nañ delloo cassette bi ginnaaw. Mbooloo mi noonu yaa ngi toog, mbooloo maa ngi toog, bu ma kenn yóbbu di ma duulalil pour lan la, du ma ko nangu.
Léegi yow waa may bi sax xalaatal ko am tubaab. Léegi man ma ñëw, Yàlla bindee ma ni ma neexee, ma topp sa astuce yi, surtout ma boobu noonu.
Xolle cekket ma ca sa kii, génnee ma ci sa, bu ma ci dugal. Coow li laa bëgg nga génnee ma ci, génnee ma ci. Bu ma limaale. Bu ma limaale, bugguma yooyu, bu ma limaale waa. Waxaat Ok, waaw, bu ma limaale.
baal ma, baal ma. Léegi moom dafa dem ba ragal sax seq ak man, parce que buñ daan seq moom dafay gaaw a daanu. Léegi loolu demoon ba am problème ndax ak jabaram moom dafay tenir lu yàgg, mais ak man prib dip mu ni attanutuma, dafa am sama faiblesse.
Xanaa du yaa neex, ma ne ko xanaa du yaa safle lay lay.
Waaw, léegi mu dem léegi tegal ma loolu ni ma bëggatuma seqateeg yow dara tànk takkuma la.
Ok ma chérie, bu caaxaan jeexee rek nañ waxante dëgg nag. Xarit, dafa doy waar sax nga dem ba góor ne la déedéet, tëddee gi nañ ko arrêté. Ah, doy na waar de. Soit daa doyal ci yow parce que jox nga ko joxo jox jox ba muy gàll nga ko koy forcer, parce que férocité gi ngay wax noonu peut-être danga ko doon, waaye féroce si sa jëkkër nag, pourquoi? Ma ne ko féroce si sa jëkkër.
Góor booy génn ak moom, waxu man nee naa leen ay man yooyu ay diw day génn ak diw tëddee na ko, man yooyu sama gat nekku ci. Man sama fii nii coincé wu ma, man je suis ouvert d'esprit. Sama fii nii man yooyu calculé wu ma ko, ay diw tëdd na ak diw balaa mu ko yooyu lijjantiwu ma ko. Waaye tëdd dafa am àpp. Te tëdd aussi gis nga booy surtout booy génn ak homme marié di def yéen nii, dafa am foo xam ne mun nga ko sax ñamal benn yoon, bu la neexee nga ñamal ko benn yoon. Benn yoon. Waaye nag na fekk ñam ba doy waar. Parce que ñam boo xamante ne ñamu ñam rek la, dara safu ca, nga lewet rek mel ni bu ma la ko waxati nga fàdd ci jigéen.
Bés billaay li ma daan seexam moom bari, li ma daan seexam moom mooy xam nga lan la, bu ma waree tukki wala moom bu waree tukki ma bëgg mu namm ma, ma jël sa astuce ci benn rek may ko loolu.
Te nga nee naa la nga génnee ma ci astuce. Collé, génnee ma ci histoire bi Collé.
Waa baal ma.
Génnee ma ci histoire bi, bokkuma ci. Bii moom bugguma cee bokk. Procureur mu ngi toog fii, xarit pro mu ngi toog fii, bugguma bokk ci histoire bi. Bokkuma ci nag bii, bugguma ci bokk ma chérie, waaye tam yërmande. Ah.
Waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi
Bu ma ci boole waat de, bii mooy ñetti yoon, bu ñeentee ci suuf nga jëm.
Déet, waa man pare naa. Loolu rek laal doon wax.
Ma chérie.
Bu daan kii daal waaw.
Ma chérie. Xanaa dëkk bii nga nekk nii kenn nobu la?
Bëri naa de, pourtant ñu mënu bëri na, mais moom rek moo ñëwagum.
Kii mu ngi lijjanti vie am de, yow yaa lijjantiwul sa vie. Kii fu mu ne nii mu ngi lijjanti vie am de, moom nationalité bi la visé. Peut-être nag bis bu ko amee mu dem yoonam, waaye fu mu ne nii nationalité du nii de. Déjà boo ko déposé temps bu muy jël rek bu ma la ko waxati nationalité, ndax man maa ngi ci temps bu nationalité ji jël rek bu ma la ko waxati. Xoolal sa dossier mun nañ ko moom fu mu nekk fii ma nekk la nekk ou pas?
Déedéet, mi ngi kii Suisse.
Ah, foofu moom xaw ma nu muy demee, waaye fii rek. Fii rek mun nañ toog 20 ans, damay duul nag maa ko ci raaxaale boobu, waaye mun nañ toog 100 ans duñ tijji sa dossier. Ngay laajte ba xam ñoom kañ la ñuy tijji, ñu jékki-jékki rek woo la nii comme si ce n'est rien fait. Nee na Suisse c'est pire. Asta, ah Asta nee na Suisse c'est pire. Kon nag xaaral ma faranku laay kon xam kooku yoragul amagul nationalité bay wax waxu takk. Te bu demee dossier ya mun nañ ko arrêté. Bu demee yoonam, xanaa mu am doom. Bu amee doom moom mun na dem. Xaw ma asafula, xaw ma France moom sa doom mun na laa may nationalité. Feneen nag xaw ma lu fay xew, mais France moom sa doom mun na laa may nationalité bu dee am na nationalité. Comme man tey jii bu ma pare woon pour divorcer ji maara day subhanallah, je touche du bois, noonu divorcé gu ma, mu ngi noonu. Mais France moom comme man bu ma am Tidiane mii ma am tey jii, bu ma bëggoon tas mun naa tas dem sama yoon. À travers Tidiane man mun naa ci am sama nationalité, parce que Tidiane nationalité la am ndax papaam français la, yaa ma gën a naw ba mu juddoo la ko yor, mu ngi noonu.
Léegi heure bu ma léegi heure bu ma décidé.
Mais Ak ay conditions.
Heure bu ma décidé ni ko na fi diggante.
Nee na Suisse non. Ah kon kay mu ngi noonu, kii nee na Suisse loolu amu fa. Xarit, defaral sa avenir ngir Yàlla, nga bàyyil ma xuusmaa ñàpp bii di taaweeku fu ko saf.
Waaw, loolu laay wax bés heure bu ma décidé pour bàyyi ko. Billaahi day def le tout, dama koy bloqué fépp. Dafay jeeg saa rek ñëw sama kër ni dajji ak i fleuram baalu.
Ma chérie, est-ce que xam nga ne da nga neex?
Ah.
Da nga neex yow.
Ah, lan laa neex?
Non, ni ngay wax nii, je pense que ay dof nga ñu jàppee, man boog en tout cas.
Billaay wallaay maa besi man
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, bàyyi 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 leen yooyu bu ngeen koy wax, bu leen ko wax besti, parce que besti xel mee ko wër. Ma chérie, dama ne ma chérie, jaay ma guerre bi ma duul, dama ne. Ñun jigéen ñi bu ñu la bëggatul, yow góor, yow góor, yow ñun jigéen bu ñu la bëggatul nga ñuy xeeñ ay day rek foo ñuy jege. Bàyyi leen yooyu jigéen ñi bu ñu waxee benn ñaar ñu ne ah moom kat bu ma ko bëggee bàyyi rek mu ñëwaat, mu ñëwaat baalu si ma àq raam sukku jooy. Jigéen bu la bëggatul loolu dawul yaramam, dawul suñu yaram. Ñun buñ la bëggatul rek am bëggatuñu am benn relation ak yow. Xarit, boo ñu seetlu woon, boo doon raam suñu kaw, boo doon dee suñu kaw, nii lañ lay jéggee jàll. Góor bu la bëggatul aussi c'est pareil. Yéen yii ngeen di def, yéen jigéen ñi di dox ci suñu maay naan ah man kat bàyyi naa ko de, bàyyi naa ko, billaay bàyyi naa ko, mais xale bu góor bi moo ma nangul bàyyi. Saa yu ma ko bàyyee mu ñëw sama kër di ma baalu àq. Moo tax xale góor yi aka maa leen fan aka ñoo nand loolu ci ñun.
Yii la ñuy def de, dañ lay def àdduna ak li ci biir, après ñu ñëw raam sukku def seeni mbir, nga baal leen. Boobu day fekk peut-être nga am intérêt ci moom. Loolu moom bañu ma ko. Boo amee intérêt ci moom, toogal, bañu ma loolu. Ku nekk su sa intérêt nekk ngay xool. Ay jigéen amul intérêt ci yow, nobu la, amul dara lu mu am lu mu bëgg ci yow, mu bëgg laa bàyyi rek. Xarit, yow foo ne ñun jigéen rek ñu bàyyi la rek àdduna ak àllaaxira. Boo doon day si suñu kanam sax duñu xeeñ, pour te dire. Génn si lii nga nekk, ma chérie. Kii boo bis boo ko bëggee bàyyi, di nga ko bàyyi. Fu mu ne nii yow yaa pareegul, parce que yow da nga jooy ci waa ji, yow yaa dee ci waa ji. Ci gàttal, waa ji moo dee sa xol mi fu mu ne nii. Ba jëmm jamono ñëw, xaw ma après luy xew de, parce que li xew ëllëg xaw ma ko. Mais yow ci sa bopp, waa ji nii, pour le moment nii, à ce moment t bii nii, yow pareegoo pour bàyyi waa ji, ndax da nga nopp waa ji ba dof ci moom. Kon nag jàppal rek xarit, àddina am solo. Xëy na jëmmi jamono bu ñëwee sa xol mi dina xooli feneen.
Waaw, baax na.
Kii xam na li ma ko wax, daful daa nopp kii, dafa nopp waa ji ba boo saflee rek safle nga. Léegi ma ne waa ji lim ko ñamal, góor musu ko koo ñamal ci kaw suuf. Ngeen woyu ci ay góor, bugguma lii, mais fi ngeen nekk baax na, c'est bon. Allo?
Loon ba ñuy bàyyante, daf ko ne woon qu'elle était enceinte, tu vois.
Waa.
Waa, léegi nag loolu moo ko nekk di ko traumatiser quoi, ba xam loolu dëgg la ou pas. Mu wax ma ko.
Attends, bàyyante boobu, c'était quand?
C'était yàgg na, avant notre mariage et tout. Mais la fille lui avait dit que moom, elle était enceinte. Waa, sama jëkkër.
Waa.
Moom, bi ñuy marié wu et tout, dama ko mësoon laaj ba xam, c'est-à-dire ba xam mës naa sekk ak jigéen dara ou pas, tu comprends?
Avant mu lay takk.
Avant man, waaw. Léegi mu ne ma waaw, mais benn yoon la woon.
Ama coupé commentaire yi, ngeen tapoter 1 million. Ma defaat commentaire yi. Ñëwal, ma chérie.
Léegi mu ne ma waaw, mais benn yoon la woon. Léegi man prêter ma ci attention quoi. Je me suis dit duma ko si juger puisque boobu xamaguma ko et que takkaguma.
D'accord.
Léegi on a fait 5 ans de mariage. Léegi fan yee dafa xawoon perturbé wu et tout. Léegi si bi ma ko laajee lan la, il m'a dit ki mu ko sekkaloon, ba ñuy bàyyante, daf ko ne woon qu'elle était enceinte, tu vois.
Waa.
Waa, léegi nag loolu moo ko nekk di ko traumatiser quoi, ba xam loolu dëgg la ou pas. Mu wax ma ko.
Attends, bàyyante boobu, c'était quand?
C'était yàgg na, avant notre mariage et tout. Mais la fille lui avait dit que moom, elle était enceinte. Léegi moom il a vérifié, mu laaj ko ay xaritam et tout, xaritam yi.
Et il s'avère que la fille était vraiment enceinte en fait de lui.
Non, xaritam yi ñoo ko ne non, waxul dëgg, dafa bañoon juste ngeen bàyyante moo tax, mais elle n'était pas enceinte.
Waaw.
Réellement.
Kon kay léegi luy problème bi?
C'est-à-dire moom affaire bi dafay continuer di ko traumatiser parce que ba léegi la fille wax ko lu leer carrément qu'elle n'était pas enceinte. Sauf que xaritam yi la laaj, xaritam yi ñoo ne non, da doon fen, elle n'était pas enceinte.
Waaw.
Léegi moom dafa bëgg confirmation comme quoi que kooku moo ko waroon a wax ne ko confirmer ko quoi, xam nga li ma la wax. Léegi la fille nag, depuis boobu ba léegi mënatu koo jot fenn, da koo bloqué partout.
Problème bi laa bëggoon xam lan la.
C'est-à-dire moom la fille moom, c'est-à-dire ku jigéen ki wax ko ba léegi ba xam ne ko ëmb na wala ëmbul, amu ci confirmation.
Déedéet, man li ma jaaxal mooy lu tax affaire bi perturbé wu ko ba 5 ans après, affaire bi di ko doogay perturbé actuellement nii. Man, c'est ça que j'arrive pas à comprendre.
C'est-à-dire nee na waa day toog ba si yàgg xelam dem si loolu quoi, muy douter ba xam dëgg la ou pas, parce que moom li mu bëgg mooy ku jigéen ki confirmer ko ko, alors que moom ku jigéen ki mënu ko jot fenn.
Xanaa xamul fu ku jigéen ki dëkk?
Dañoo séparé wu en fait. C'est-à-dire moom France dafa nekkoon France, après ñu séparé wu, moom mu dem Italie quoi, comprendre.
Mais amul adresse am, amul dara dara.
Amul dara et puis fu ko contacter da koy bloqué et tout, voilà, mënatu ko jot fenn daal. Mais quand même xaritam yi waxoon nañ ko ne elle mentait, c'était pas vrai. Mais moom amu ci confirmation.
Mais man lii lan ngeen bëgg ma wax ci en fait, ma chérie, parce que je sais pas quoi dire.
Ah, man kay affaire bi man bi tam bi ma ko expliqué daf ma traumatisé, moo tax ma ne naa ko partage fii.
Ah, boo ko partagé it, je suis désolée, mais je sais pas quoi te dire, ma chérie, parce que ci sa biir boppu jëkkër la moom. Tant que amul confirmation, te fu mu ne nii mënul am confirmation tant que gisul xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi may ko accès ci moom. On fait comment dans ce cas-là?
Ah, man kay moo ma jaaxal bés.
Moo ma jaaxal man mii de, ma chérie, franchement je sais pas quoi te dire. Fu mu ne nii en plus lu gën a soof ci mbir yi moo ñoom ñooy def seen njombe de, ñoom góor ñi. Ñoom ñooy tas àdduna ba pare ñëw daal di lay dugal ci seen njombe gii nii. Ñoom duñu am jàmm, duñu am tranquillité d'esprit, yow tamit doo ko am, sérieusement.
Waaw, loolu la, parce que man tamit bëgguma aussi mu am, parce que on sait jamais, xaw ma ba xam am na dëgg la wala du dëgg quand même.
Ah, man moom mënuma koo xam, wax dëgg yàlla.
Ah, loolu de moo ma jaaxal, ma ne naa ko partagé fii rek.
Gis nga nag ma chérie, sëy moom boo ci bëggee ñu jox la ci goitre gratuite. Goitre boo xamante ne danga koy am gratuitement, yow boo ko bëggee rek dinañ la ko jox, parce que sérieusement yaa dem def sa njombe.
Kon ma bañ koo xalaat daal.
Non, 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 ma chérie, pourquoi nga bëgg fee génnee sa bullax gi ci loo xamante ne moom moo ko def? Pourquoi?
Kon
Jàppal sa ñaambur bu am na yoo xamante ne ci sëy mun nga koo partager ak ki nga bëgg, waaye am na yoo xamante ne na ko assumer moom dong, parce que lii lan nga ci bëgg a def? Lan nga ci bëgg a def ci lii? Munoo ci dara, munoo ci dara, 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 dara ba dara booloo jeex, ma chérie. Lu dul toog di ko seetaan munoo ko. Fi mu ne nii loo ko wax du ko génnee ci xelam. Affaire yi ci biir xel mi la nekk. Doo docteur, duma docteur, doo psychologue, duma psychologue.
Ok.
Bu ko ci tollee noonu mu dem gisi ji psychologue wala mu def tout naka embaucher détective privé comme extérieur, moom extérieur la ne.
Waaw.
Mu embaucher détective privé, mu toppal ko ndaw si, xool ba xam effectivement am na doom waaw wala déedéet. À part loolu moom, comme ndaw si joxu ko accès fenn, moom xaw ma fu mu ko mën a gisee. C'est ça le problème.
Si ma solution laa bëgg. Man sama jëkkër dañoo defoon kii, dañoo waroon dem ba kii hôtel. Defoon réservation et tout. Léegi nag fan yi bu xëy rek indil ba jikko.
Waa.
Bu xëy indil ba jikko fas kanamam, te ma jëloon naa samay arsenal, def samay affaire, yaa ma gën a xam. Léegi nag Xam damaa war a utiliser affaire.
Cata gaaw. Waaye chérie, kañ la yow, kañ la décidé, kañ la bàyyi affaire yi sedd yow?
Ah, man kay j'ai rien compris. Ñëw rek fas kanamam, du wax, du ma wax ak man, du ma kii, te man damaa jënd si TikTok bi ba lu ne jënd naa ko.
Attends, sa jëkkër yéen a dëkk wala extérieur la jóge?
Ñoo dëkk.
Kañ la décidé, kañ la fomm, ma chérie, ci diiru ñaata temps?
Fombul ne, parce que mënuñu fomb, dañuy dem.
Yow xanaa xamoo ci tànk fomm la jëm nii, yow xamoo góor ñi.
Non, non, parce que suñu fommee dañuy perte xaalisam, comme dafa bëgg xaalis, du perte xaalisam. Duñ fomb de, dañuy dem.
Kañ la Ok, kon la nañ ko benn bennee rek waxtaanee ko, ku nekk coppati jël. Wuy ma. Dama ne ma chérie, kañ la diiru ka ñaata temps la jàpp ak kañ la commencé di cuubu nii?
Depuis barki démb.
Barki démb la jàpp, la def réservation.
Non, non, réservation def nañ ko il y a 3 semaines.
Il y a 3 semaines. Léegi barki démb la commencé di cuubu nii, ñëw dugg si kër bi rek fasal la kanam daal, di la wan ne moom daal ça va pas.
Voilà, parce que
Taaj nga ko teesante ou pas?
Non, man taaj ma ko teesante parce que man moom sama xaw a rëy ma fas kanamam. Man tamit ma ko taxaw di ko xool, lu ma war a def maa koy def, taaj añ, ndékki et tout.
Pourquoi tu fais ça, Collé?
Ah, mais lan laay def?
Non, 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 ma chérie, non, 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 maa la gën a rëy aller retour. Man ku ma gën a rëy ci àdduna amul. Waaye la lan yenn saa yi loo war a lijjanti, gis nga yii nii dafa mel ni góor war a tëdd ak yow rek. Sentirul. Eh Collé, jaay ma geer bi ma duul ba pare, parce que lii may wax nii foog ma duul ko ba pare am lu ma saf. Daa mel ni góor gu bëgg a góor gu dem ci gelam laalante ba ay limon vide, mu ñëw, xam na ne fu mu ne nii yaa ngi koy xaar pour yow mu ñëw defaral la bagage, mu ñëw tong la teesante taaj la, mu ñëw rek cuubu.
Rek cuubu andil la attroupement boo xam ne di tël boole di kii, loo xoolal loo wax mu xëpp ci kaani. Bu ko ko may pour lan? Duma la ko may. Tëddee gi di nga ma ko tëddee et par force di nga jaar sama kaw yow jàll. Boo yéeg di wàcc sax di nga ko def, waaye di nga jaar sama kaw. Te li nga lal noonu dama koy xam, waaye xoolal xam ba ca laa lay def. Damay xam ba pare ba bala ci biir. Ma chérie, di nga wàcc de, pareegu ma duul. Bàyyi ba ma duul ba pare jox la nga duul. Dama ne góor ñi yii bu leen leen ko may. Ne moo tax chaque fois dama leen koy wax, nee naa leen sëy intelligence la. Gis nga sëy boo amul xel, sëy ba foo jaar mu ñëpp xoonam. Sëy boo ci amul xel nga muus xam nooy doxalee ak cuubukat yii nii, góor ñi nga xam ne seen xel yi dañ leen a wër, sa sëy bi du dem. Koo gis mu yàgg ci sëyam, xamal ne du njàmbaarteem moo ko fa teg, intelligence am moo ko fa teg. Parce que yenn saa nga gis.